Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci arène nationale. Nii may waxee yéen nag, 13h jot na. Mbër yi nag, benn mbër dugg seegul. Tey nag, affiche bi nga xam ne moo nekk sama ginnaaw moo fi andi li nga xamante bi mooy nit ñi war a wuy ji tey, ñi nar a wuy si fii tey, muy Siteu bu Ngor ak Jinne bu Ndaw, Tafa Mbër ak ki nga xam ne mooy Ñang Baalo, ñaa bu ndaw. Ñang Baalo nag, Ñang Baalo tay téléchargé nga ma, barke Muhammad Rasulullah. Ñaa bu ndaw. Am na yeneen combat yu ci am, Alioune Seye Junior et tant d'autres, njaxas gi bari na yeneen combat. Gars yi, ñu ñëw ci analyse bi directement, parce que boobu ba tey gars yi ñi ngi xaar Modou Anta, waaye fan yii yëpp dañu jàppan, moo tax mënuñoo ñëw. Gars yi, fi ñuy njëkke mooy combat bi nga xamante bi ni moo dox ci diggante Ndoxu Dex ak Liiru bu Ngor. Nekk na combat boo xamante bi nii Ndoxu Dex, defal attention ci combat bi nga xam ne moom ngay jël, parce que ña nga doon jàpp seen tànk coppet, seen tiré seen digg, gestu leen, ñooñu noonu bokkuñu ak adversaire bi nga am, parce que adversaire bi nga am dafa mën a tànk, muy Liiru bu Ngor. Boo ko touché wul ba dëgg ba nga xam ne touché nga ko, boo dalee ci tànk bi mën na la rëppeel yooru nga bàyyi mu bàyyi la fa dem yoonam, mën na la rëppeel quatre appuis. Boo dalee ci tànk bi mën na la nooju, parce que yooyu da koy def, parce que mbër la boo xam ne day mën a bëre ci tànk, moom Liiru bu Ngor. Mbër la boo xam ne dafa am résistance. Kon Ndoxu Dex, lépp looy def na leer ci combat bi. Liiru bu Ngor, am nga combat boo xamante bi nii tey jii nii war nga ci xeex, war nga ci rasu, war nga tegal pièce Ndoxu Dex, parce que Ndoxu Dex dafa jàpp ne moo la mën fuuf, mi waagum la jàpp. Kon war nga ko tegal ay ndëgg sërëx ba daan ko ci làmb ji, yan ko bëre bi mu bëre ba daanu. Ndox mi ba arbitre di siffler, faaw nga xeex ak Liiru. Boo xeex ak Liiru ba pare, day am foo xamante ni da nga ko fay yegg. Boo ko fa yeggee rek day jeex. Mooy li ko daggee ci ndigg li jëm kaw, li ko daggee ci ndigg li wàcce ci suuf. Foofu noonu boo fa bëree te li ngay bëree mu ànd ak assurance, ndox mi day jeex, parce que Ndoxu Dex day bëre ci ay wet, day bëre ci ay flanc, moom Ndoxu Dex day bëre ci ay tànk. Kon yaakaar naa ne day naan coppet tànk bëre, day takk ndigg bëre, day jaar ci ay flanc, yooyu yëpp ay lambam la, da koy bëre. Léegi ñu jàll ci beneen combat diggante Sura ak Agogo. Agogo, ay ndëgg sërëx rek nga war a tegal Sura pour daan ko, wala suwaan nga xeex ak moom cokkaas taj mu sàngoo loxo yi, taj mu sàngoo loxo yi, nga ne coppet tànk ba dëj ko dem ñibbi. Lii rek moo mën a nekk, wala soit Sura bëre si sa kaw nga juumloo ko. Waaye ñaar yooyu bu amut, jàppal ne fu la Sura jekku jàpp la saa nga jàpp, da lay daan facilement, parce que Sura dafa mën a bëre, dafa mën a bëre, lépp lay bëre. Loo xalaat ci làmb, tànk ak mbot ak loxo ak caxabal, siège, riñaan, yëpp daf koy bëre, daf koy bëre, parce que dafa mën a bëre, daa capable. Dama ko seetaan fii tournoi, moom Sura finalu na fi, def na fi lu ne, def na fi demi final. Kon dafa mën a bëre. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu, Fils de Sow Gueye ak Aydara, combat bu jaratee ngi noonu. Aydara, boo toppee xeex bi, Fils de Sow Gueye mën na la dóor nga daanu de. Boo toppee xeex bi, Fils de Sow Gueye mën na la dóor nga daanu de, parce que mag ji boxeur la. Fi mu juddoo, dafa juddoo rek gis gaañe ci biir kër gi mu for takk. Waaw, parce que papaam boxeur la, magam boxeur la. Magam ku mën a xeex parcelle moo la ko jàngal, muy bolle. Kon nag yaakaar naa ne xeex boobu noonu tey, Fils de Sow Gueye, sàmm say tànk bokk na ci liy yombal sa làmb, parce que ki ngay bëreel bërekat la, dafa mën a bëre. Muy Aydara bu Yoof. Bi mu daanee Sa Thiès laa génn ci moom. Bi mu daanee Ñang Baalo mii, benn defet bi mu am booy bee ko daan, boobu laa génn ci moom. Lu mu ma présenté ci bëre, xoolal, du ma ne guleet, parce que yàgg na ma ko won. Kon nag yaakaar naa ne tey Fils de Sow Gueye, faaw nga xeex ba jëlloo adversaire bi ku dóor ko mu daan, wala nga jëlloo ko ku doog a bëre ji daan ko, parce que man nga bëre, waaye xeex bi mooy ubbi sa bëre. Aydara, da ngay fat Fils de Sow Gueye droite bi ak gauche bi ba du mën a dox, nga daw déclenché ci bëre ak moom, parce que Aydara day zongale, Aydara day mbot, Aydara day takk caxabal, te Aydara dafa mën a bëree, dafa mën a bëre. Foo maigre la ni mu toll, jëmm ji ëpp, jëmm ji doole ji ëpp na lool. Kon Aydara mbër bu mën a bëree la. Kon nag yaakaar naa ne nan xaar ne combat boobu noonu bu ci dóor mu daanu amul, Aydara mën na ko daan jël bu rëy. Waaw, lii am na. Même Fils de Sow Gueye mën na ko daan ci bëre bi, mais faaw mu wàññi ko ba pare. Bu ñëwee ci beneen combat, gars yi, damay bañ a fàtte nag Jël Jóob ak Ñang Baalo. Combat corps à corps bu amee dóor mu wàcc am.
Corps à corps bu amee dóor mu wàcc am. Non, daa am Ñang Baalo Tiwaawoon Pël ak beneen booy, am Ñang Baalo bu Parcelle bii unité 17 ak Jal Diop. Combat boobu corps à corps bu amee dóor mu wàcc am, parce que ñoom ñaar ñëpp presque ci kaw kii booy bi la mujjee dóor mu daanu. Booy bële la mujjee daan, booyu buun bi moom la mujjee dóor mu daanu. Comprendre Ñang Baalo aussi tamit gis ngeen jóge na ci ñaari kaw. Kon yooyu combat yu neex la. Sa waay combat boobu noonu buñ koora kooree dëggal seen bopp dóor mu root mën naa am de. Il faut que ñu bàyyi xel ci combat boobu noonu. Buñ demee bëre ji nag jël bi mën naa gaaw parce que ay bërekat lan, mais corps à corps bi daal laay ragal. Gars yi buñ jàllee foofu damay bañ a fàtte, wax naa sura, wax naa ndoxu dex, damay ñëw ci Aliou Fat Fat ak Ama bu Yaraax. Ama bu Yaraax, Aliou Fat Fat day xaar nga desal bëre mu contre kale daan la. Bëre bu des bi Ama bu Yaraax tey waroo ko def. Bëre bu des bi mooy comme sa digganteeg Dame Junior, bëre bu des bi comme sa digganteeg Siteu bu anti. Ndesitu bëre yooyu baaxut, feeñal côté, feeñal wet wala bëre bu wóorut ñu déposé la. Ama bu Yaraax tey da nga war a xeex ak Aliou Fat Fat, xeex xeex bi sax boo ko ñemee samp xeex dëgg sa bopp, mën nga ko dóor coup bu yàq làmbam, nga fekk ko fa buub sànni fële. Parce que Ama bu Yaraax saa bu jàppee mën na arrière yootu la ca xabal, mën na ko, mën na la fàq nga jàll mu wër la ndomba, mën na la senn bëtt la, mën na la plaqué, mën na la dóor tànk. Parce que Ama bu Yaraax ndoxtu bëre yaa bëri. Jël na ba tàyyi Iba Mar Diop sama kanam poids léger, jël na ko bu dul benn du ñaar, dafa mën a bëre. Kon Aliou Fat Fat tey adversaire bu sérieux nga am. Aliou nag daanaan la, seetaan naa ko mu daan fi albarka jël jëllub jinne, seetaan naa ko fi mu daan fi caatu ngewel jëllu jinne, seetaan naa ko mu daan fi Ibu Afia jëllu jinne. Parce que Aliou dafa man yooyu. Waaye ki ngay bëreel damay xalaat mu sàcc la ci weccatu bëre, damay xalaat Ama bu Yaraax sàcc la weccatu bëre ba pare sàcc la weccatu doole ba pare sàcc la ci xeex bi. Kon Aliou tey luy sa avantage, vigilant, desel bëre, jéem a juumloo Ama bu Yaraax. Parce que Aliou Fat Fat am na ay schéma ci bëre, day bëtt gauche, day bëtt droite. Moom Aliou Fat Fat mën nga ko zongale ba yaakaar ne day daanu, mu desal bëre bi ci suuf. Kon Aliou Fat Fat tey ay schéma nga war a tegal ki nga xamante bi nii mooy sa adversaire di Ama bu Yaraax. Bu dul schéma yooyu nga tegal ko ko, déplacé wu gauche droite bañ mu jàpp la, boo dëggalee sa bopp combat bi day jeex. Bu la fa Ama fekkee day jeex, bu daanut boppam bëre si daan boppam, bu la fa fekkee day jeex. Buñ jógee foofu wax naa àggogo, damay ñëw ci njaxas gi ak ki nga xamante bi nii mooy Alioune Seye. Ay lamb jaa ngi noonu, pied gauche pied droite. Njaxas gi Alioune Seye, njaxas gi gauche lay teg, Alioune Seye droite lay teg. Alioune Seye tey arbitre bu sifflé nii nga war a def, taj toog say tànk. Booy bi fu mu wutee sa kaw fu nekk nii rek nga ko def, cadré freinage rek Alioune Seye, freinage rek. Saa bu booy bi naroo ci say tànk mën nga koo suruxal mu kat appi. Saa bu booy bi dóoree benn nga fayu, bu booy bi dóoraat Alioune Seye mën ngaa juyal ak moom ne coppet tànkam dëj ko. Def nga ko Siteu bu Ngor, def nga ko yow ak Tafa Mbër, donte am na mbiiloo mbaalo, comprendre parce que nee nga coppet tànkam laxasu ndigam sees ko, donte nag Tafa Mbër après def na recours ñu jox ko ndam li, mais jàpp nga tànku Tafa Mbër daan ko laxasu ndigam. Yooyu yëpp da nga koy def, def nga ko bébé Modou Lo, def nga ko keneen ak keneen. Tey combat bii nii Alioune Seye am nga doole, man gis naa la am nga doole, da nga ci war a wone sa bopp. Mais ni nga ciy wone sa bopp mënoo diri sa njaxas gi, ay ndëgg sërëx nga koy tegal mu juum nga daan ko, parce que 5 minutes ngeen di bëre, mën ngeen a mi-temps, mën naa jeexe par avertissement. Kon nag tey da ngay dëggal sa bopp, suul say tànk, na jar adversaire bi xool ko, fixé ko, parce que Alioune Seye mën na laa day bëre ci ay ndigg, day bëre ci ay tànk, te yooyu fu mu la fay yegg boo sàgganee day jeex, parce que mën na la dóor ba ngay fay mu juyal ak yow ne coppet sa tànk dëj la, wala mu laxasu sa ndigg gestu la. Njaxas gi da ngay bëre combat boo xamante bi nii tey jii nii la waa Grand Dakar bëgg a xam ndax sens bi la may da nga koy saisir. Ginnaaw yow ak Guinée combat déclenchement la woon, tey grand contre petit la. Sa grand frère moo la may sens, grand frère bi la may sens daan na ku ne ci làmb moom Alioune Seye. Kon njaxas gi arbitre daa war a siffler, gauche ngay jiital, da ngaa war a jël si li nga moom. Man bu ma la andi woon arbitre bu siffler da ngay toog say tànk dox ci kaw Alioune Seye. Gauche bii nay dal te ngay toog sa tànk parce que adversaire bi day song si sa tànk yi.
Bu dee mën nga tànk nag, mën ngaa song si, nga bàyyi ko tànk bi, rëppel ko, fàq wecc bàyyi, wala nga dóor ko tànk mu jàll. Boo mënul tànk nag, toogal say tànk, dencal tànk bi di xeex ak moom. Te saa bu ngeen jàppantee, njaxas gi da nga war a teg bopp Alioune Seye fii. Bu ko defee, li ko daggee ci dënn bi nii wàcc ci suuf, njaxas gi bërëb bi yëpp da nga koy gis. Di nga fi mën a caxabal, di nga ko fi mën a xar géppeñ, di nga ko fi mën a sées. Boo ko defee combat rapproché, mii ma ko dóor mu fayu, mën nga koy riñaan daw ak moom. Waaye boo ko riñaanee daw ak moom nag, na leer, parce que Alioune Seye dafa diis. Riñaan bi daw bi moom, na nga daw rek def rotation mu jeex. Waaye boo ko dawee direct dàq ko ci kanamam, mën na la rappel ci suuf. Kon combat la boo xamante bi ni combat boobu njaxas gi moo war a ñëw diriger, xeex, jàpp, daan. Donte Alioune Seye am na doole nag, loolu la war a def. Beneen bi si topp geen, ma ñëw ci combat diggante Siteu bu Ngor ak Jinne bu Ndaw. Foofu nag la làmb ja ne. Coow li bari na, mbiloo mbaalo bi bari na, waaye tey lay leer. Combat boobu pied gauche la ak pied droite. Tey Siteu, bu ma la andi woon ci combat bi, sa kër fa ngay daane Jinne bu Ndaw, yow ak say mara ak say coach ak say entraîneur, fa nga leen di daane, fa ngay daane Jinne. Parce que xam la moo tax la ngeen di wax ci biir géew bi war koo bëre yëpp ci 10 minutes yi, foofu ngeen koy wax. Sa ngemb takk ko ba Jinne du ci mën a yegg. Yow Siteu, ngeen waxante li ngeen di wax. Bu ngeen ñëwee ci digg géew bi, amatul waxaat. Mbër boo ko xasee conseil, feek bëriwut ba mi-temps, waroo koo dolli leneen. Dee ko ne hee ba mu xool la, nga ne ko li ma la waxoon fàtte woo ko, mu ne la déedéet, nga xam ne mi ngi ci. Siteu, conseil yi wërta bari tey. Sa dernier conseil, jëlee ko sa kër. Saa boo bëree ba mi-temps nag, 10 minutes, ñu doog a ñëwaat joxaat yeneen conseil yu bees. Biir géew bi amatoo ci dara loo xamante bi ni da nga koy déglu. Non, non, non. Droite ngay jiital, sa adversaire gauche lay jiital. Arbitre bi sifflé, Siteu, dër bi na yaatu nii, tàllalal sa loxo bi ba mu jeex tàkk, xaar Jinne. Jinne bu déclenché sa kaw, bëgg laa dóor gauche droite, détecteel, détecteel, génn foofu gauche wala droite. Bu la attaqué, bëgg laa dóor si replier. Faaw tey nga bëree xel, Siteu, faaw nga bëree stratégie, faaw nga bëree bopp ba mën a juumloo Jinne bu Ndaw ci bëreem, daan ko jël bu ñàkk fayda. Ay 3 ñu naan leer naag, ay 4 ñu naan leer naag, ay songu xalab bàyyi ko fële wala fàq ko ñu naan leer naag leerul, nga daw bàyyi ko fa ñibbi Ngor. Bopp nga war a bëree tey ak stratégie. Waroo bëree fit dëggal sa bopp. Parce que Siteu, saa bu la songee mën na la wicc, da lay wicc nga jàll mu wër la ndomba, da lay wicc nga trois appuis. Saa bu la songee mën na la xëcc nga ñëw mu xalab la. Parce que mbër la boo xam ne daf koy bëree, mbër la boo xam ne day bëree ci tànk tak. Boo jëlee tànkam, boo ca diggee, mën na la rappel te mën na la daan ci tànk bi, parce que bëreekatu tànk la. Mbër la boo xamante bi nii mën na la wicci takk sa ndigg. Mbër la boo xam ne mën na la wicci wër la ndomb. Mbër la bu dëgër, bu coriace, bu mën a bëre. Mais mbër la boo xamante bi nii tey jii nii dafa war a xeex ak Jinne bu Ndaw. Te loxo droite Jinne bu Ndaw bi wërta jàpp sa ngemb, Siteu. Loxo droite bi wërta jàpp. Saa bu jàppee da nga ko war a buux mu génn. Saa bu jàppee da nga ko war a génne. Saa bu jàppee da nga ko war a kii nii, dóor fii mu siggi boppam bi bu la ko tegee fii. Te Siteu, yow booy bëri seeg Jinne, yow yaa war a jël sa bopp ndengeñ Jinne, xañ ko ngemb, féete ko suuf, liir bëre bi. Boo dóoree bu concentré woo ci faar yi, nga daw dem ci bëre bi. Parce que saa boo njool nga moom daama la, saa boo ko jàppee teg ko bopp fii nii, boo dóoree ci faar yi nii lay taxawee. Bu taxawee ni tànk bi lay jege, raasal tànk bi dem ci bëre bi, bul ko ragal. Parce que njool saa bu jàppee siggi ndaama day jeex, bu jàppee tànk siggi ndaama day jeex, bu songalee taxaw ndaama day jeex, bu la riñaanee daw ndaama day jeex. Kon Siteu, yooyu bàyyi ci xel. Bu ma ñëwee ci Jinne, ni nga doon bëree sensé ma la ci dara. Combat rapproché nga war a bëree ak Siteu bu Ngor ak intensité bu saf sap. Arbitre bi sifflé, xeexal ak moom ci gauche droite. Bu tànk yi leeree nga rappel tànk yi, tënk ko, daw ak moom. Boo deful kat appi di nga daw ak moom ba ne ko janjang ci suuf, parce que day paqueté, day paqueté ci ñaari tànk, mbëkk mbëkk biir dënn, daw ak yow. Jinne day bëree loolu. Beneen bi si topp, yooyu yëpp bu réussirul, bu ngeen séddoo ay coup di ngeen jàppante loxo nag yéen ñaar. Siteu dina jéem a téye sa loxo bi nii. Bu téye sa loxo bi, bañal, dindi loxo bi Jinne, parce que bu téye sa loxo bi day tëj sa bëre. Ci léewtoo bi laa wax ne day téye sa loxo nii ci loxo droitam ba pare bëgg laa dóor bii.
Bañal loolu. Bu boobaa sa droite mooy libre, jinne, te sa droite boobu jéem cee fayu. Sa droite boobu noonu jéem cee fayu, parce que bu ngeen téyetee nii, sa droite bi mooy libre. Kon nag loolu da nga ciy bàyyi xel. Beneen bi ci topp, defal ak moom combat rapproché. Bu déclenché nga jàpp ko, yeggal ci geño gi. Saa boo yeggoo ci geño gi nag, bul yàkkamte. Boo yàkkamtee mën ngaa bëree daan fa sa bopp foofu, jinne. Boo yeggee ci geño Siteu, téye sa loxo droite bi, jëlal sa bopp tegal ci dënn bi ba pare liir ba mu leer naa ñi jàpp ba mu dëgër, nga xar géppeñ. Xar géppeñ mooy décalé mu topp la nga seize, day leer nañ. Décalé mooy mu topp la nga xar géppeñ, yëkkati kottaan benn tànk, day leer, bëri bi day leer. Beneen bi ci topp nii, boo ko jàppee sa loxo droite, jinne, nii nga jàppe ko nii, sol sa loxo gauche, boo ko sottee nii, Siteu day dem bal loxo bi fàqal, da lay romb. Bu lay romb da nga koy wër ndomb, parce que jinne xeeti bëre yooyu daf ko man. Mën na la xar géppeñ jaan la jël bu rëy, mën na la tegal see jël bu rëy, mën na la fàq nga jàll mu wër la ndomb, mën na rappel sa ñaari tànk tënk ko daw yow, parce que da koy bëre, dafa mën a bëre. Séntu ci combat boo xam ne buñ xeexee njëg ci xeex bi dóor mu daanu mën naa am. Xam nga kenn xalaatu ñoom ñaar spécial bi dóor mu daanu, mais buñ ñëgee ci xeex am njaay joxal jóob dóor mu rot mën naa am de, wala dóor mu dem ardo faju ji ñëwaat de. Combat bu neex la. Grand combat bi ñu jeexal, pied gauche, pied droite. Dafa am mbër ñaa bu ndaw ci première une minute yi da cee war a jël sa coup, da cee war a jël sa coup. Bu jëlee sa coup day yombal làmb ji, parce que Tapha droite ngay jiital. Saa bu ñaa bu ndaw del si sa ñëw ci sa kaw, droite bi dafa war a dal. Saa bu jaayoo, gauche bi dafa war a dal. Saa bu ngeen dawee songo capté, da nga war a arrière laal ci loos bi rek rocc uppercut bi, dafa war a dal, dal dalaat. Buy dal tànk di damm wala yaram di sensé wala taxawaay wala kawo di am. Feek tegoo coono ñaa bu ndaw ci làmb ji ba mu jaayu, day yombal sa làmb. Boo ko tegul coono da lay daan. Tapha faaw sa ñaari coup yi, moo xam gauche bi wala droite, faaw ñaa bu ndaw jël ci benn ba stade bi yëpp yëg ne coup bi dal na. Saa bu dalee, bu ñaa bu ndaw yooru see, day yomb ci yow, parce que boobaa day nagam lu mu jàpp du leer. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que Tapha Mbeur noonu nga ko gisee, dafa mën a bëre ci ay flanc, dafa mën a jaar sa flanc gauche, flanc droite. Tapha Mbeur noonu nga koy gis, mën naa zongale de, te boo bëree see ci ay tànkam pour mu daan la day yomb, mën na ko. Mais dama ne combat bi man bu ma ko andi woon, faaw mu xeex, faaw mu xeex. Daa war a xeex de, daa war a xeex ba pare laa la wax, doo ko yombali bëreem. Ñaa bu ndaw moo ko andi woon ci gàttal, combat la wax ne combat rapproché la war a bëre, donte ñaari njool lan. Ñaa bu ndaw gauche ngay jiital, bu arbitre bi sifflé, Tapha Mbeur fu mu nekk topp ko. Bu awee gauche defal nii, bu awee droite defal nii, bu taxawee ajal sa loxo dox ci kawam. Waaw, tey combat bi soxla woo ci ay xeex ak tell tell noonu. Bu Tapha déclenché ñaari coup, déclenché benn, freinel benn. Bu Tapha déclenché waatee, droite lay jiital, bu déclenché gauche bay dóor, buubal tànk yi daw ak moom. Boo daanuwut ci tànk yi quatre appuis fii, boo ko buubee daw ak moom da ngay zongale ba ca kaw dóor ci suuf. Boo ko buubee daw ak moom da nga koy baraag, parce que ñaa bu ndaw mën naa bëree si sa kaw, parce que saa bu la dóoree wala nga topp ko di dóor, mën na laa dóor ne coppet sa tànk dëj la, mën na laa dóor ne la coppet am sa ñaari ngemb, jekk saay rek rappel la, tënk la, plaqué daw ak yow, da koy bëree. Day jekk saay senn sa flanc gauche wala senn sa flanc droite, zongale la dóor ci suuf, eto la geesoog yow. Combat la boo xamante bi nii tey moom bu jëlee fitam bi takku ko ba mu dëgër këcc, parce que li tax ma ne la fitam bi stress bi la ak li mu tegle, mais ku mën a bëre la. Mais bu jëlee fitam bi takk ko ba mu dëgër këcc, jël bakkanam bi bàyyi ko gunaas, andaale wut bakkan, yàlla xam na ne buy ñibbi gunaas laa la ndam lay yóbbaale ak bakkan. Waaye saa boo xamee ne andi woo bakkan, andi woo fit, booy ñibbi gunaas ay yuuxu ngay yóbbaale ki jooy. Lii man maa la ko wax. Lamb ju neex la gars yi tey, gaaw leen ngeen ñëw. Supporters yi dugg seegun, billet yi yomb na, 3000 la, 6000 la ak 15 000 francs. Ah, macha allah.
Modou Anta.
Babacar waaw.
Mbaam nga jàmm. Dama laa xaw a siif de.
Yow loo def noonu la.
Dama laa xaw a siif.
Ayca, loo bëggoon wax?
Mais tey le 26 2026. Ñaa bu ndaw, Tapha Mbeur ak Gaston Production. Ak Makan Mbeng. Ak Modou Anta. Ak le nouveau revenant, le nouveau revenant Zal. Zal sa élève.
Da ngaa andi problème Baye Sall.
Mais lu mën a xew daal, maa ngi lay bégg bu baax, di la ñaanal jàmm, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, mu ngi jaar yoon. Di ñaan Yàlla rek journée tey bi, comme niñ ko xamee, muy Tapha Mbeur ak Niang bu Ndaw, Yàlla na si ay ndam am. Bu ma ko waxee nag ci côté promoteur bi, mais mbër yi ciy bëre moom, que le meilleur gagne laay wax, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Tapha nag xëy na moo njëkk, moom lañ njëkk a ràññee. Yaakaar naa ne tey bu lambam sooxewu kon heure bi dépassé na fii.
2015, 2016.
2015, 2016, xam nga kon parce que mu ngi def na 10 ans. Niang bu Ndaw 2017. Kon boo xoolee Tapha Mbeur rawee na ko au moins 2 ans wala un an et demi. Kon nag boo bëggee dégg dëgg, làmb liñ na garab la wala boog kii la ci waaw, garab la ci kaw la fa lay fekkante moo ci am. L'essentiel que daal ñoom ñaar ku ci ne défaite interdit la pour yow. Défaite nag mënta ñàkk, parce que ku ci ne daa am ci loo jógee. Boo xool tamit làmb ji ni muy composé woo, surtout saison ren bi, xale yi dañu ñëw di occuper benn espace boo xam ne nii bu ama am solo la. Léegi nag espace boobu ñuy occupé dafa tax ba nga xam ne fi mu nekk nii làmb ji boo daanoo fi mu nekk day metti, surtout maa nga nekk xale, rawatina Niang bu Ndaw bi nga xam ne tey géejuwaay boo xoolee ren mag ñi, rawatina Lac de Guiers, Sa Thiès ñëw jël roi des arènes, nga xool géejawaay composé affaire bi di waaw di dox. Boo demee tamit parcelle, xëy na lenn nga mën a wax mooy Modou Lo moo fa ñàkk couronne, mais à part loolu bërki dem la fi ñang baalu jóge, Talfa jóge na fi, te kuñe bi ngay ñibbi da ngaa yóbbu ndang, rawatina Petit Lo bi nga xam ne jàpp naa ne révélation la wala xale bu wane boppam la ci saison bi. Kon ñaari mbër yi boo bëggee dégg-dëgg li ne seen ginnaaw fi mu nekk nii, ah maanaam mu ngay dox, mais nag daanu mënta ñàkk. Lam Non, daanu mënta ñàkk ndax lam ji du mat si nii.
Daal daanu mënta ñàkk. Léegi loo ci bëgg na doole, ana accréditation yi, jël nga?
Waaw, non magan, waaw, joxe na accréditation, wax dëgg Yàlla jox na ma accréditation All Access, jox na ko Madoune Diouf, loolu tamit ñu ko ci jaajëfal rek. Waaw, bien sûr, waaw, loolu la ma jox.
Yaay kilifa gi nag.
Waaw, non, même pas loolu sax. Xam nga magan, xam nga rek nit moom maanaam itam bu la defalee, bu la joxee cër ci bésam, da nga ko naan jërëjëf rek, ñaanal ko Yàlla yokkute. Nit tamit fi mu la yemloo ci bésam, foofu tamit nga fa mën a yem. Man noonu lay dunde, maa ak yow ñoo bokk dëkk, ay Bawol Bawol lañu. Waaw, nit maanaam dañoo ñun li ñu maanaam dañoo xam aw dig.
Diñ la rek, waaw.
Aw dig, digu tool.
Fii nga yem.
Xam nga yow doo nekk dëkk ba yor sa machine di bay, dig wi nekk ni ba nga jëkku dug toolam jaambur, xalaatoo ko, parce que fi sa tool yem rek foofu nga yemale sa mbay. Yaa may dégg, dig nag maandu lay jàngale. Moo tax nag bés bu ko waram amee jox la cëb cër, da nga koy remercier vraiment, ñaanal ko jàmm. Makan ñu ngi koy ñaanal tey mu am réussite ci bés bi.
Ma fekk la ci biir.
Waa, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.